Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te wér, ñaanal sénégalais yépp, jullit yi, catholique yi, ab képp kuy doomu aadama. Di wax ne nag tey jii déclaration bi nga xam ni moom la ñu fas yéene def, dañu koy def jagleel ko jàngoro ji nga xam ne tey jii lëmbe na àdduna, muy jàngoro ji ñuy wax coronavirus. Ñi ci profito it di sant bu baax Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, ndax day xel dal na, xel yépp gën naa dalit, ndax bi Yàlla dogalee coowul jàngoro ji jib ba mu am ci ay information, jot ci ay wax, li mu njëkk a def mooy woo porte parole am, xamal ko ni ko na ñépp nangu dogal. Nangu dogal bi mooy gëm ni suñ borom moo ñu sàkk, gëm ni it ay murit lañu, te kalaa nekkub murit it da nga nekk ab jullit. Moo xam le ni jàngoro jooju nga xam ni moom moo xew, nañu nangu ni jàngoro la. Ci biir loolu, pour ñu bokk ko xeex ba mu bañ fee def ay dégâts, mu làmb poosam génne lu toll ci 200 millions ni moom moo ko dimbalee état bi pour ñu mën a ànd ak moom pour xeex jàngoro ji. Loolu nag bi mu ko defee, jàpp naa ne xel yépp dellusiwaat na ci rahmatullahi alayhi Serigne Saliou Mbacké ci ay jamonoom, ndax bi fi Yàlla dogalee ay 2006 jàngoro yu mel ni am fi, Serigne Saliou nii la defoon jàppale nguur gi. Kon jërëjëf Mbacké, Yàlla na nga fi yàgg loolu te wér. Ñu dellu si nag di waxtaan ak suñu mbokku taalibe yi, di wax ni am réew dañuy fonk ña ko jiite. Njiit yi nag mënta weesu ki fi suñ borom teg mu jiite ñépp, muy président de la république. Bu moom jàllee, ñu teg ci suñu xalif généraux yi, muy murit, muy tijaan, muy xaadar, muy laayeen, ba ci église bi, ba ci ñaseen yi, ba ci it waa daaka gi, muy waa kër omarien yi. Ñu gis ni nag am réew bu fekkente ni ñooñ dañ fee ne, ñun ñu yaakaar leen ba pare gën leen a bëgg a ëpp xam-xam ci lépp luy xew ci réew mi, damaa jàpp ni kon ñun leneen lañ lu bokkutul ak ay doomu aadama. Doomu aadama nag day yem place doomu aadamaam, ndax jàngoro suñ borom ci boppam moo koy wàcce, muy balaa. Lii nag su wàccee di loo xamante ni lu àdduna bépp di tiit la, ay nit bëgg a taxaw yor seeni téléphone, dugg ci seeni WhatsApp di wax du n'importe quoi, jàpp naa ni loolu bokkul ci liy tax ñu mën a xeex jàngoro ji. Ndax lu nërmeel Chine, tiital Italie, ba nga xam ni tey jii ku fay génn di dem fenn sax dañ lay bindal autorisation de sortie, tiital France ba Macron génn def déclaration bu majeure bi, États-Unis nga xam ne ñoom nee nañu Yàlla mooy xaalis, ñoom ñëpp ñu dem ba tëj seeni frontière, adduna bépp di jàmbat jàngoro ji. Tey damaa jàpp ni ñun li ñu war mooy taxaw ñu nit xool nan la ñuy organiser woo ba xeex jàngoro jooju. Suñ borom nag it def ab nattu ci ñun, ndax tey ku ni Dakar ni Touba, ndax ñaari dëkk yooyu ñooy les deux grandes villes du Sénégal. Maanaam ndax Dakar c'est la première grande ville, Touba di la deuxième grande ville. Yàlla dogal ab nattu dal ñu ci ngir moodu moodu boo xam ni déparé na Italie dugg si fii ci Touba. Bi mu ñëwee Touba it yëg nañu ni am na ñoo xamante ni jàngoro ja dab na leen te ca moom la jóge. Ndax ba mu ko yëgee moom, ba mu yëgee ay ak wér-gi-yaramam, dafa daal di dem ci hôpitalu Daaru Marnaan bi. Ba mu demee ñu saytu ko, gis ni kat moom am na doomu jàngoro bi. Ñu saytu it njabootam gi mu nekkaloon ba autorité sanitaire yi jël ci seeni dogal. Loolu nag su amee ay nit bëgg a taxaw naan jàngoro ji amul, lu ñu formaté la, man jàpp naa ni loo formaté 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 war ngaa mën a bàyyi wér-gu-yaramu doomu aadama yi ci say format li ngay formaté ak say lobby. Kon nag su amee nañu gis ni bu ñu àndandoowul, joxante loxo, tàppe xol yi, yéeneente jàmm ba xeex jàngoro ji ba mu xës ba rëcc ci lu mel ni Touba, rëcc fu mel ni Dakar, dootul neex a baare.
Ndax dëkk yooyu dañuy dëkk yoo xam ni ay dëkk yu mag la. Bu doon ab village sax bu ndaw di nga ko mën a karkaral, mais lu mel ni ay Ndakaaru, ay Touba, ay dëkk yu mag yooyu mel ni Tiwaawan ak yépp, nañu ñaan suñ borom. Ndax dégg ngeen tey jii ambulance boobuy jàll, kenn xamut lu mu yàpp, te it ni muy doxee tiital na ñëpp, tiital na ñëpp. Kon nag nañu delloo si xel yi, joxante loxo, ànd nii nga xam ni noonu la patriote bii di Youssou Ndour def, roye ko ci Serigne Mountakha Mbacké, ba tudde maanaam kuréel gi ak mu génne slogan bu bees, àndandoo daan corona. Jàpp naa ne ñu nit ca lañ war a mën a nekk. Bi ko sëñ Mountakha Mbacké defee ba pare, gis nañu ni Youssou Ndour def na ko. Gis nañu it ni la mairie de Touba ñoom it joxe nañ seen contribution. L'honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu koy félicité, ndax bi loolu amee moom it def na li mu war a def, muy dem ba ci autorité bi, muy le gouverneur, mu yóbbu contribution. Am na ci it ñoo xam nit wax dëgg Yàlla, depuis ce matin ñun bi ñuy wër di waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ay porteurs de voix lañu, ay nit lañ yoo xamante ni ay personnalité ressource lañ, li ñu njëkk a wax mooy tey jii ñun bu ñu amee lu ñuy joxe, fan lañ koy joxe? Kon nag ñu nit ñu ngi ñaan autorité bi nañu génn ubbi benn compte, communiquer ko pour que ñëpp mën a jo li ñu am war ko caa dugal, ñu mën ko caa dugal. Ndax man mit moo xam li ma am néew baa mu bari, bëgg naa ko yóbbu ca compte ba ngir ñu ànd dolli ko ci sensibilisation bi ñuy def pour wax ak askan wi, pour ñu xam ne jàngoro ji lu ñuy sensibiliser la, ak cet la laaj, ak maandu la laaj. Banque say loxo it ba ñu nuyoo taxut it nga ñàkk kersa. Mais mbir bu xamee ñu ni lii moo koy saafara, nañu respecté loolu te bañ cee jël lenn loo xam ni dañuy jàpp ni luy tax ñu xeeb nit la wala dara. Ci biir loolu it, le président Macky Sall def na ci, jël na ay responsabilités am, def ay actes yu majeur, ndax tey jii c'est le premier des Sénégalais. Lu mënoon di xewit ci boppam lay njëkk a wàcc, door a wàcc ci réew mi. Te ku ne dégg na démb bi muy wax, mu wax ni jàngoro ji xamul président de la République, xamul premier ministre, xamul soxna premier ministre, kon xamul kenn. Jàngoro la rek, jàngoro la. Mu waral keroog bi nga xamante ni autorités yi ŋànk wàllu wér-gu-yaram daje nañu ak moom ca palais ba ak tous les responsables concernés. Jàpp naa ne bañ ko waxee la ñu soxla ci moyen muy un milliard et quelque, daf ni bu laajee lu ko ëppit ma def ko ci. Kon kooku ku ne xam na ni njar àdduna bi, Sénégal am jàmm rek a ko ñor. Lii nag li ma bëgg ñëpp xam ko mooy jàngoro bokkul ak campagne électorale. Nañu moytu communication campagne électorale. Nekkuñu ci campagne électorale. Loo xam ni dafa jóge ci épidémie jëm ci pandémie, dama jàpp ni dañ ko war a jàppe ni ñun ñëpp dañoo ne ci gaal, gaal gay dem, ñu ne ci biir gaal gi. Te it kenn wërta ñaan sa ëmb mucc, da nga war a ñaan gaal gi mucc, nga muccaale, ëmb ba mucc, sa ñu ne ca gaal ga ñëpp mucc. Gaal gi nag tey mooy Sénégal. Nañu joxonte loxo, booloo doon benn, takku. Képp ku am loo xamante ni jàpp nga ni mën nga koo indi, muy communication, muy sensibilisation, muy nga engagé sa bopp pour di dox di wax ak nit ñi, nañu ko def pour mën a génne jàngoro ji ci dëkk bi, génne ko it ci réew mi, génne ko it ci Afrique, pour mu mën a génn ci àdduna. Ñu ngi félicité ni le président Moustapha Niasse, ndax bi loolu ameet, comme moom it c'est le président de l'Assemblée nationale, wax na ak ay députés am, ndax da leen a convoqué en réunion d'urgence, jël moom it ay mesures au sein de l'hémicycle pour que ñëpp matuwaay yi ñu war a jël ñu jël ko pour que ñu mën a ànd xeex ak jàngoro ji. Di saluer it aussi l'engagement du ministre des transports aériens et du tourisme, ndax it tey jàngoro ji ku wax étranger di nga wax touriste, te touristes yi dañuy dugg si ci réew mi. Moom it mu jël ci ay matuwaayam yu mat sëkk ci wàllu hôtel yi, ni ñu war a nekke ak sensibilisation bi ñu ci war a def. Ay équipe am ñu ngi sur le terrain di def li ñu war a def. Liñ ci bëgg nag mooy ñu def solidarité gouvernementale, ndax un gouvernement, c'est les ministres, c'est la population. Solidarité gouvernementale bu amee mooy kenn ku ci nekk ca degré ba nga war a engagé woo, nga engagé wu ci. Te ñu moytu nag ñi nga xamante ni saa bu programme jógee ñu jàpp ni dañ ko war a dunde. Am na luñ mën a dunde, mais am na luñ mënta dunde. Lii dañ cee war a joxante loxo, xeex ko ba mu génn ba pare, ñu door a nekkaat ci leneen. Yàlla dogal na nag fii am na ay bonne volonté, am na ñu engagé wu ñoo xam ne taxaw nañ pour ànd ak ñun ci combat bi, ñu continuer suñu sensibilisation comme niñ ko doon defee tey. Duñ ci sonn, duñ ci tàyyi, ndax ñun ñoo fi ne, suñuy papa, suñuy yaay, suñuy doom, suñuy jarbaat ak suñuy rakk. Comme nag ñoo fi nekk te.
Kenn ku ci nekk war ngaa mën a waaj, nañu bokk waaj xeex ak jàngoro ji mu jóge fi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di waxit nag ni nañu delloowaat lépp ci Yàlla, ndax cay jamono maam Abdou Aziz Dabakh daana ko wax, Serigne Touba it bind na ko ba fi, njabootam ngi fi jot a jaarit bind nañ ba fi, ñi fi nekkit wax nañu. Muy yu mel ni su amee nañu saxoo ñaan, mais it nañu respecté directive yi nga xam ni ñoom la waa ministère de la santé di joxe, ndax ñoom la suñu borom dogal seen xam-xam màcc ca loola. Kon nañu respecté li ñuy wax te àndandoo xeex xeex bii. Nañu dem ci daara yi, ndax ay dongo, ay xale yu vulnérable la fa ne. Nañu dem ci transport en commun yi, te ñoom it nañu ñu ngi demander nag à ce que les autorités it jël seeni responsabilité, ndax le président de la République, c'est la première personnalité de l'État, c'est une institution, moom moo joxe ay ndigal. Transport en commun yi nañu moytu surcharge bi, muy ci tata yi fii, muy ci Mbàkke Tuubaa yi, muy ci bus yi, muy ci lépp. Nañu bàyyi surcharge bi te xam ni mbir bu amee la koy joxe di ko yaatal, nañu ko moytu. Ñi nga xam nit ñooy suñu mbokk moodu moodu yi, comme Yàlla dogal na ñoom it ñu ngi bitim réew, jàngoro jàng fay lëmbe, nee nañu fi ab moodu moodoo fi ne. Liñ leen di ñaan mooy li laay war a sóoli, nañu toog ñoom it ca dëkk ba ba yëf yi wàññeeku. Nañu toog ca dëkk ba ba yëf yi wàññeeku. Mbirit am yàgg naa am ci Tuubaa gi, Sénégal sax laay wax. Dañ naan diwkat duma ko wax, duma ko dem boole ji wala dara, du boole. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni mokk ci seen kër yi noppi, duñu wax dara. Mais képp koo xam ne gis nga moodu moodu boo xam ne ñibbisi na Sénégal gii, ci dëkk bi ak fu mu mën di ne, yéen ña dëkk ak moom na ngeen dem wax ak autorité sanitaire yi, ñu dem jëli ko, saytu ko, xool ba xam jàngoro jàng ca moom. Yàlla bu kenn am nag jàngoro, waaye boo noppee mu ne ca dëkk ba, ndax xam nga ni lii xew moodu moodu bi tey jii wàllu ko ak njabootam, wàllu ko jànq boo xam ne tey jii Yàlla dogal na sax xëy na famem seen doole bariwut, mu doon daan dooleem rek war ko yóbbu ca biir famem. Loolu it ku ne xam na ni metti na. Te it wax nañu ni dégg nañ ni doomi waa ji rëcc na ba dem école am jàngi, directeur d'école ba fa ne rëcc na ba dem école am. Loolu yëpp nag la koy lay tax mu saafarawu mooy ku gis koo xam ne ñibbisi na, mu dimbali ñu ngir Yàlla, dem wax ak autorité yi, ñu jël suñuy matuwaay. Du boole du dara. Lii daal mooy li nga xam. En plus it la mairie it na jël ay responsabilités am, dajale les chefs de village ak les délégués de quartier, ñoom it ñu impliqué leen ci combat bi, ñu mën a àndandoo xeex xeex bi mu jóge fi. Ñi war a am la bonne information nañ koy am. Ñu ngi dégg nag ay nit taxaw naan nañu nu wax waaju nu mu tudd, fan la dëkk ak it, mais loolu pour lan? Mais nit ki da ngay respecter sa moroomu doomu aadama. Dal na ko, ñëpp xam nañ ne dal na ko, nañu moytu naan nañu woon kër gi. Te it dafa laaj ay mesures de sécurité moom it këram. Tey ji boo ko waxee woon dëkk bépp màbb dem fa di filmer ak a dugal ci vidéo, ku ne di am looy wax, loolu aussi gënu ci. Kamu dal, autorités yi wax nañu, le gouverneur a parlé, le préfet a parlé, le sous-préfet a parlé, les concernés ont parlé. Kon jàpp naa ni li ci des mooy la population ñu àndandoo rek jàppale suñu autorités yooyu, jàppalante ci suñu biir ba jële fi jàngoro ji. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey ñaan Yàlla lii nga xamante ni moom la Serigne Mountakha Mbacké def, murit yëpp, commerçant yeeg tout le monde nañ ci jàpp. Ku ci am sa 2 dërëm, sa 5 dërëm, bu Yàlla dogalee autorité bi ubbi compte, bul ko xeeb, demal nga def ko fa pour ñu àndandoo daan coronavirus, comme ni ko le patriote Youssou Ndour waxe, comme ni ko le patriote Serigne Mountakha Mbacké defe ba làmb alalam def ko ci biir combat bi. Lii daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko ci indi comme contribution.